Une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ agréer.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. صدق الله العظيم.
Mbokk yi ni déglu te dañu seetaan, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bu ngeen jàkkaarloo ak jataay bu tedd bu barkeel bii ci waxtu wii di jataayu Alquranul Karim, jàkkaarloo ak njabootuk Sëriñ Habibu Mbakke gi, waaye jàkkaarloo ak sëriñi daara yi nga xamee ni daara ak lu jëmale daara kanam mooy seen yitte guddi ak bëccëg, seen xel dana war a dem ci bisub Alquran bi ñu baaxoo woote at mu jot fii ci daaray Sëriñ Habibu Mbakke, di si jàppale daara ji, waaye di si wane liggéeyu Alquranu Karim. Bis boobu nag di ndigal lu bàyyi ko ci Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kullu murit, mi ñëpp di ñaanal fan wu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram, jaar ci Serigne Moustapha Mbacké, xalifa Mbacké Kajoor, Serigne Cheikhouna Mbacké, xalifa Serigne Habibou Mbacké, Serigne Bachirou Mbacké Roqaya ak mboolem njabootu Serigne Abibou Mbacké gépp. Waa daayira Xuddaami Diinil Islam wa Tullaabul Fawzil Azim di ko woote at mu jot. Ren mu war a doon alxames 13 ci aw Tabaski, yemoo ak 15 ci weeru août 2019, fii ci Touba Daaru Xuduus, ci daaray Serigne Habibou Mbacké. Ñu koy yëgal képp koo xameen ci daara ak doxinu daara yitteel na la, képp koo xameen ci Alquranu Karim yitteel na la, waaye di ko yëgal mboolem waajuri donga ya fa nekk ak donga ya nga xameen ci jaar nañ fa. Bàyyi wuñu kenn, bàyyi wuñu ñenn, bàyyi wuñu fenn. Looloo waral ñu teew fii tey, ñu sàkk nag ay kilifa yu fas yéenee yëkkati kàddu yu woote ak soññee jëmale ko ci bis bi. Danañu jëkk a jébal kàddu gi Serigne Mahdi Diop mi nga xamee ni si mooy wax ci turu daaira bi. Bu ñu àggalee jébbal kàddu gi Serigne Amdi Diop mi nga xamee ni si mooy wax ci turu daara ji. Bu ñu àggalee jébbal kàddu gi Serigne Thierno Dia, mu yëkkati kàddoom ci turu waajuru donga yi. Bu ñu àggalee nag jébbal kàddu gi Serigne Abdou Lahad Mbacké, mu yëkkati kàddoom ci turu mboolem njabootu Serigne Abibou Mbacké gépp. Kon ñu maase teeru déglu Serigne Mahdi Diop mu yëkkati kàddoom ci turu daayira Xuddaamu Diinil Islam wa Tullaabul Fawzil Azim, ñoom ñi nga xamee ni si ñooy saytu bis bi, di saytu daara ji. Ñu bàyyi kàddu gi ak Serigne Mahdi Diop.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi nga xam ne yéen a janoog nun, noo ngi leen di nuyu ci turu Xuddaamu Diinil Islam wa Tullaabul Fawzil Azim, di daayira bi nga xam ne moo boot mboolem ñi mas a jaar daara Sëriñ Habibu ak ñi fa nekk jamono jii. Di leen woo ci bisub alxuraan bii nga xam ne baaxoo nañ ko amal at mu nekk ci weeru Tabaski wi, ginnaaw bu ñu Tabaski ba ca 3 fan ya, muy 13 fan, war a dëppoo nag alxames le 15 août incha Allah, foofu yi ñu ko daan defee. Noo ngi ci bàyyiloo xel mboolem koo xam ne yaa ngi boor ci biir daayira bi ak mboolem koo xam ne mas ngaa jaar ci daayira Sëriñ Habibu, jàng fa alxuraan wala nga jàng fa xam-xam, mbaa nga doon fa liggéeyal Yàlla di fa sàkku ngërëm, ak daara ju ma doon ci daara yi, noo ngi lay woo tey yaakaar ne da nga wuy si te Yàlla rek tax. Noo ngi bàyyiloo xel mboolem daayira yi nga xam ne dañoo aju ci daara Sëriñ Habibu yëpp, muy daaray Daara Xudoos ji, daaray Touba Mbul, daaray Madiana, daaray Mbàkke Kajoor ak mboolem banqaas boo xam ne génnaan na ci biir daara Sëriñ Habibu yi. Noo ngi bàyyi xel ngeen bàyyi xel woote bi te wuy si ko, ànd ko nun, te xam ne lenn rek mooy yitte woote bi, mooy dajaleel daara yi ay ndimbal ak waxtaane fa lu leen jëmee kanam ak feeñal liggéey bu am solo bi nga xam ne njabaru Sëriñ Habibu ñu ngi ko amee ci taxawu liggéey daara ji. Noo ngi leen ci bàyyiloo xel ñëpp te yaakaar seen wuy ji. Yàlla na suñu Borom yóbbu ak jàmm te defal nu tawfeex ca bis ba ba mel nu kawe suñu jot ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk yi tedd yi ni seetaan ak a déglu, Ñu ngi leen nuyu ci baat bi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Tey amaat mbégte ci jàkkaarloo waat ak yéen ci di leen fàttali loo xam ne xam nañ ne fàttewu leen ko, waaye nag danoo baaxoo buñ fi egsee rek amal jataay bii. Kàddu gi ñu yëkkati it, ñu ngi koy yëkkati ci turu daara ji, di daara Seex Habibullahi Mbakke al imam. Di woo mboolem bokki jullit yi ak bokki taalibe yi fu ñu fi mën di nekk, rawatina waajuri donga yi nga xam ne ñoo aju ci daara Sëriñ Habibu yi ak jum ci doon, moo xam ji ci Touba Darou Khoudoss la, wala ci Madiana, wala ci Touba Mbul, wala ci Mbàkke Kajoor, wala ci Jannatul Mahwa, wala ci bànqaas yi nga xam ne sax bànqaas yu baree bare la yoo xam ne dañoo ajuwaat génn ci biir daara Sëriñ Habibu, tey ay daara yu fasante ko ci biir dëkk bi. Daara yooyu yëpp nañ xam ne ndey daara ji woote na, te lañ yor ci daara ji lañ ko tibbe woon. Mbooleem waajur woo xam ne am nga fa doom ak bokk jullit yoo xam ne ñi ngi jariñ ci daara yooyee, ñi ngi leen di xamal ne bisub daara ji egsi na. Bis bi nag dana baax ñu fàttali li nga xam ne moo ko tax a jóg, mooy ay bokki jullit yoo xam ne dañoo nekkoon ci keppaaru Cheikh Habibou di fi xamlu, te bi ñu fi nekkee it xamoon nañ jafe-jafe daara ji, doon ko fi dund, te xam sëriñ bi it ak doyloom ci Yàlla, ak it ak dëddoom, nga xam ne te lu loxoom jëm ci kenn ku dul Yàlla, day def lépp lu ko Yàlla wërsëgal rek mu def ko ci biir daara ji. Dongo yooyee nag ña ca am xelum xam ne war nañoo delloo njukkal sëriñ bi, ñoo wëlbati sos ay daayira ne ñoom day xam nañ lañ nekkoon ca daara ji, te la daara ji des ci ñoom it xam nañ ko. Kon nañ fexee sos seenu daayira di boole seenu ñaq ak bépp jullit boo xam ne alxuraan ñor na la, bépp jullit boo xam ne it jariñu nga ci daara ji, ñu sàkk bis boo xam ne at mu ne ñu daje ko ci daara ji ngir delloowaat njukkal daara ji. Lañ dajale amakas néew ñu teg ko ci loxoy kilifay daara ji ngir ñu defal leen ko ci biir daara ji. Kon loolu lu yeye yey la. Te daara Sëriñ Habibu kat daara la joo xam ne yaakaar naa ku ko waat moom du yomb, ndax benn nga jànge fi, mbaa sa wayjur jànge fi, mbaa sa doom jànge fi, mbaa sa sëriñ jànge fi, mbaa sëriñu sa sëriñ jànge fi. Kon loolu moom lu wér a wér la loo xam ne koo gës danga ko gis. Kon nag daara la joo xam ne dafay mel ne daara Sëriñ Tuubaa la joo xam ne yoonu murid wépp am nañ àq ci taxawu ko, am nañ àq ci dellusiwaat fa ngir taxawu ko ba sëriñ bi bëggam ngam ci amoon muy dundal alxuraan ak yar doomu jullit ñi, loola mën a sax di wéy bu baax a baax. Xam nañ ne sax Sëriñ Habibu def na ci liggéey bu rëy rëy boo xam ne mi ngi wéy ak njabootam it, tàggat na leen ci, yar leen ci ba ñoom itam fa mu tegoon tànkam ña nga fa teg seen tànk. Waaye nag dafa doon liggéey boo xam ne liggéey jullit ñëpp la, moo tax ñu di ci woo mboolem bokki jullit ak bokki taalibe yi, bëgg ñoom ñëpp ñu ñëw ca bis ba te xam lay solos bis ba, muy dajale ay ndimbal ngir gën a soqali daara ji. Te daara ji it di ay daara yu baree bare yoo xam ne fasantikoo la. Sëriñ Basiru bi ñu ko jiite mi ngi nii toog, te kenn ku ne xam na pëstéefam ak yéeneem ak taxawaay yi mu ci taxaw. Waaye nag loolu itam bu fekkee jullit ñi ànd nañ ko ak moom it day gën a baax. Loolu moo tax ñu leen ciy woo. Bu ko defee noonu ñu ko waxee it, bànqaas yi nga xam ne dañoo ajuwaat ci biir daara ji te sox ko ci daara yi, te ñu mën caa tudd daara Sëriñ Baara Mbàkke mais ca Kër Kàbb, Sëriñ Baara, Sëriñ Baara moom Sëriñ Abdou Majid, mën caa tudd Sëriñ Habib Sakho, mën caa tudd Sëriñ Amdi Moussa Diop mais ci Jantu Mahwa, ak daara yu bare bare yoo xam ne yu fasantikoo la. Waajur ndongo ya fa nekk yëpp nañ xam ne daara ji mooy ndey daara yooyu yëpp. Kon kenn ku ci nekk bis boobu ñu ngi la ciy woo te yaakaar sax wuy si te di leen séentu bu baax a baax. Di woo it suñu bokki daara yi nga xam ne ñoo bokk liggéey bi, rawatina waa Rabitatul Madaris Quran fi Sénégal, ci njiitul Sëriñ Xaadi Jaxate mi nga xam ne moo jiite bànqaas bii di Touba, ak ci mbooleem bànqaas yi ni ci réew mi yëpp fu ñu fi mën a dégge, ñi ngi xam ne Sëriñ Basiru mi nga xam ne mooy njiital rabita bi moo woote tey ci daaraam, te bu sañoon it bu gestoo gis ñëpp. Kon ñu ngi leen koy yëgal te di leen ci séentu te yaakaar seen wuy si bu baax a baax a baax. Di leen xamal ne it yéen ñi nga xam ne yéenay waa daara ji sos ci dayra yi, daara ji jëkk jee nga xam ne daayira bi daf koo naaloon ngir fas yéene sumb bañ fa sumboon, muy dolli ay dëkkuwaay ak i jàngukaay yoo xam ne day dolli ko ci daara ji. Liggéey boobee ña nga ca te ñu ngi koy waajal bu baax a baax a baax a baax, rawatina ñi nga xam ne dañoo amoon ay jaayante yu ñu jaayante woon. Loolu itam ñu ngi koy fàttaliwaat te ak bépp jullit boo xam ne yaa ngi koy dégg it te am xemmeemte fi def ci saw ñaq, ñu ngi leen xamal ne mbokk yi daal ñu ngi ci liggéey bi, te bis bi it dara waralu ko lu dul waajal, fexe ba dajale ay ndimbal ngir gën a mën a taxaw daara Sëriñ Abibu ak fu ñu fi mën a nekk, ba liggéey bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa tegoon na ko ci loxoom te mu liggéey ci liggéey bu rëy rëy rëy, njabootam gi am yéene wéyal ko, loolee ñu ànd kook ñoom ngir ëllëg Fu ñu fa nekk ak cër bu ñu ci mën a am rek, ñu mën caa bokk jariñu. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Di am ndigalul wuutu ñi nga xam ni daara mënu koo ñàkk, muy waajuru ndongo yi, taxaw ci wetu sëriñ daara bi ba sëriñ daara bi mën a saytu ndongo yi, ci njiitul Sëriñ Xaadim Faal ak ñeneen ñam ca bokkal ak yëngu, ku mel ni Sëriñ Daam Gay mi nga xam ni béréb bii moo fi daan teew di jàllale kàddu yi, waaye mu am gàllankoor, te jullit bu am gàllankoor ab jullit moo ko war a wuutu, te jullit ba fa teew rek la ñu koy sant. Kon Sëriñ Xaadim Fall mii nga xam ne mi ngi teew nii ci sama wet, moom moo amee kàddu yi nga xam ni moom la war a jàllale ci jëme ko ci waajuru ndongo yi. Ñu xam ni daara moom yatt moo koy doxal. Sëriñ daara bi ci boppam day am, waaye donga daara li day am, waaye baay daara bi day am, moom la ñuy tuddee waajuru ndongo yi. Kenn ku nekk nag bu defee ab cëram, incha Allah, fa daara daan dem démb dana fa dem tey, te loolu rek mooy yitte ji. Kon Sëriñ Xaadim Faal ak Sëriñ Daam Gay ñi ngi sàkku ñi ñu bokkal liggéey bi ci liggéey bu tedd bii nga xam ni ki ko sos mooy Cheikh Abibullahi, sos ko ci ndigal loolu Sëriñ Tubaa, ndax moom mësta jëfandikoo lenn lu dul ndigalu Sëriñ Tubaa. Waaye nag daa am tawfeex joo xam ni ku ko xam, soo fi indee sa doom ak mbokk moo dendal, war nga koo yëgal tawfeex ji ci nekk ngir ngeen ñu mën a bokk tawfeex jooju. Mooy moom Sëriñ Tubaa moo ko tànn, tànn loo ko liggéey bi nga xam ni moom la Yàlla gën a gërëm ci kaw suuf, muy samp daara. Ndax dañuy wax ni béréb yi gën a tedd ci kaw suuf ginnaaw bu jàkk jàllee, moom mooy béréb bu ñuy jàngalee alxuraan. Ñuy wax ni tim nit ki gën a tedd ci kaw suuf ginnaaw bu yenente yi jàllee ak ñu sayit ñi, mooy kuy jàngale alxuraan ak ku koy jàngallu, ñu dugal ci ku koy jàngallu. Kon waajur wi ñooy jàngallu alxuraan. Waajur yooyu nag ñoo ngi leen di woo ak fuñ mën a nekk, ñu woo leen ci turu alxuraan, woo leen ci turu Sëriñ Abibullahi, waaye woo leen ci turu njabootu Sëriñ Abibullahi gépp. Ñëpp maase nañu di woo waajur yi, ndax xam nañ ni ni ñu àndee ñoom rafet na, moo tax seenub cër faw dañ koy saxal ci ñoom. Di ñaan Yàlla mu may leen taw feexi ñu mat waajur wi nga xam ni mooy am, mooy taatan taw feexi jàngal doomam alxuraan. Kon Sëriñ Xaadim Fall mi ngi woo ñëpp, mi ngi xaar ñëpp, moom ak sëñ Daam Gay ak mbooloo mi ne ci seen ginnaaw di liggéey liggéey bu mag bi nga xamante ni Yàlla def na ci barke ba mu toll fii. Ñi ngi woo ñëpp, ñi ngi néggandiku ñëpp ci barke Sëriñ Tuubaa. Fa lillaahi alhamdu wa shukru.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu sunu kilifa, sunuy kilifa, mu jaare ci sun kilifa gi toog di Cheikh Mouhamadoul Bachir moom Sëriñ Habibu mi nga xam ne mooy jëwriñi kër Sëriñ Habibu gépp, di jëwriñi daara ji ñuy wooteel tey. Mu jëlee ndigal moom it ci ay kilifaam di Sëriñ Cheikhouna ak Sëriñ Basiiru, wóotu fi itam Cheikh Mouhamadul Lamine ak Sëriñ Moodu mi nga xam ne moom Sëriñ Habibu. Ñoom ñaar nag bu ñu fi teewee, teewal nañ fi mbooleem njaboot Sëriñ Habibu gépp. Ñu jox nu ndigal nuy yëkkati ay kàddu di yëgle ak a soññe ak a woote bis boo xam ne dañ koo baaxoo def. Te Yàlla dogal ñi nga xam ne ñoo jaaroon ci daara Sëriñ Habibu, ñoom ñoo amoon yëg-yëgum ne lii leen Sëriñ Habibu defal kat, xam nañ ne sax mënuñu koo fay, waaye war nañ koo jéem a delloo njukkal. Ñu wutal ko bis boo xam ne at mu ne baaxoo nañ koo def. Bis bi di 13 fan ci weeru Tabaski, di alxames, di 15 fan ci weeru ut. Mel ne bis boobu nag moo dellu siwaat, ñu ñëw fii tey di ko fàttali mboolem bokki jullit yëpp, rawatina bokki taalibe yi, rawatina kilifa yi nga xam ne ñoo nekkoon ci daara ji, di ci jiital nag ki nga xam ne ci ndigalam lañ koy defee ak ci kilifteefam, Di Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba. Ñu koy def ci ndigalam, waaye mu doon kenn it ci ñi nga xam ne Yàlla dogal na mu jaaroon ci loxoy Serigne Habibu ci ak xamlu, waaye doonoon it ko taqoo woon ak moom te jaxasoo woon ak moom, te amoon ak moom it xalaaqa ci ak jaxasoo biir goo xam ne ñoom rek ñoo ko xamoon ci seen diggante. Moom Sëñ Cheikh Mouhamadul Mountakha moom nag kenn la ci, mënees naa wax ne kenn la ci njaboot Sëñ Habibu. Moom it noonu la ci jàppe boppam, njaboot gi it noonu lañ ko jàppe, moom it noonu la jàppe njaboot gi. Wëllëre woowu mu amoon Sëriñ Habibu wéyal na ko ci mboolem njaboot Sëñ Habibu. Kon lu ñuy defal Sëñ Habibu rek, ba mu toogagut fii mu toogoon it, luñ ci mas di def moo noonu moom noo ko doon ànd, moom lañ ci doon jiital. Kon rawatina bi mu demee tey bay Sëriñ Tuubaa yilif yoon wépp, kon ñi ngi koy woote ci ndigalam, di ko yëgal nag mbooleem kilifa yëpp, kilifa yoon wi yëpp nag, ndax mënee suta lim ñi nga xam ne jaar nañ Sëriñ Habibu ci ay kilifa, mënee suta lim ñi fi jaar ci ay doomi kilifa, mënee suta lim ñi fi jaar ci ay bokk, waaye dañ koy tënk rek ci képp koo xam ne daal mas ngaa jaar ci daara ji, wala sab sëriñ jaar fi, sa wayjur jaar fi, wala sa maam jaar fi, wala sab sëriñ jaar fi rek, ñu ngi la ciy woo. Te loolu moom kenn du ci mucc ci yoon wi. Di ci woo képp ku di jullit, ndax Sëriñ Habibu lislaam bépp la fi nekkaloon. Njariñam yëmutoon ci yoonu murit, yëmutoon ci tool bii mu nekkoon rek. Mboolem fu ab jullit mas a nekk rek, njariñu Sëriñ Habibu boo ko yëgee ak soo ko yëgul fekk na la fa. Ndax bokk na ci li nga xam ne sasoo woon na ko ci jullit ñi, waxtu wu ne daa ko def, mooy ñaanal leen ak mucc akuk jub. Fu mu toll daana wax ne yàlla na Yàlla musal jullit ñëpp, yàlla na Yàlla jugal jullit ñëpp. Loolu moom képp ku miinub jataayam miin nga ko. Loolu fu ab jullit nekk yaa ngi ci biir, donte yëg nga ko ak donte yëgoo ko. Kon jullit ñëpp la am fu mu leen féete woon. Kon jullit ñëpp lañ ciy woo, képp ku di jullit rek ñu ngi la ciy woo ci bis bi. Rawatina nag ñi nga xam ne dañ ko bokk ak ñoom. Ñooña nag dañ ciy jiital njabootu Cheikh Ibrahima sëñ Mbàkke Kajoor, jiital ci sëñ Moustapha mi nga xam ne moo nekk ci bopp bi, moom mi ne ci bopp njabootu sëñ Mbàkke Kajoor ak mbooleem njabootu sëñ Mbàkke Kajoor gépp nag. Ndax ñoom itam yaakaar naa ñu néew man wala ma mën a wax sax ni kenn muccut ci jaar ci daara ji ci ñoom, kenn ci ku ci ak njabootam ci ñoom mucc ci jaar ci daara ji amut. Kon ñoom ñooy borom daara ji. Kon ñoom itam ñi ngi leen ci woo ñoom ñëpp, di leen fàttali bis bi, di xam ne ñoo ñoom ñoo bokk bis bi. Bàyyiwuñ ci genn kër ci kër sëñ Mbàkke Kajoor. Noonu yi la ñuy wooyee mboolem ñun bokk kër Maam Balla Aysa, noonu la ñuy wooyee mboolem kër Maam Maharam, moom la ñuy wooyee mboolem mbokki Mbusoobe ak mbokki Afe, moom la ñuy wooyee mboolem mbokki jullit ñëpp nag, mbokki taalibe yi, di woo cheikh si, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, ndax ñëpp la fi seen lañ fi jaaral. Rawatina ci jamono jii ñu toll ci ñiy tasaare xam-xam ci réew mi, yaakaar naa ne kenn ku ne yaa ngi jariñu ci seen xam-xam, te ñooñu Yàlla dogal na ci sëñ Habibu lañ tànqee. Mën naa cee tudd ku mel ne sëñ Abdourahmaanum Daarul Muxti, man cee tudd ku mel ne sëriñ Xaafiya Buso mi ci jumaa ji, man cee tudd ku mel ne sëñ Mbàkke Abdourahmaan. Jàpp naa ne ci ñi gën a tasaare xam-xam ci yi jamono moom, ñooñu ci ñi ci jiitu lañ, te ñooñu ñëpp Yàlla dogal na ci sëriñ Habibu, loxoy sëñ Habibu lañ jaaroon. Kon liggéey bi sëñ Habibu ci xam-xam kenn mucc ci. Kon nag képp koo xam ne rek yaa ngi wax ashadu an laa ilaha illallah, ñi ngi la ciy woo. Bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ fenn, bàyyiwuñ ñenn. Di sant ñi nga xam ne itam ñoo ko taxawal ci seen coobare ak bëgg a delloo sëñ Habibu njukkal, fas yéene ko ànd ak njabootu sëñ Habibu. Kon ci turu njabootu sëñ Habibu gépp daal, ñi ngi woo ñëpp, di woo jullit ñëpp, di woo taalibe yëpp, di woo bokk yëpp. Ñu ci beral woote ñun ci suñu bopp it, suñu wëllëre bopp yi nga xam ne seq nañu ñoom ab dem lente ak dikk lente, ñu xam ne ñun amuñu bis bu gën a ñor ci ñun bis bi, amuñu bis buñ gën a fonk ci bis bi. Kon ñu it ñu ngi ci woo suñu bokki yëpp ci wàllu jëflante ak wàllu demlante, ci di ko wax ci turu mboolem njaboot sëñ Habibu gépp, di ci woo ñoo xam ne it dañoo seq ak ñoom ab liggéey, muy liggéey Touba ca Kanam, ca ka nekk ca bopp ba di sëñ Habibu moom Cheikh Mamadou Fadal, te bokk ci ñi jaaroon ci daara ji. Ñoom itam ñu ngi leen ci woote, di leen ko yëgal ak fu ñu mën a nekk ci àddina bi rek, nañ xam ne bis bi ñu ngi koy ànd ak ñoom te fas yéene ko bokk ak ñoom. Kon ko aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Abdou Lahad Mbacké moom Serigne Abibu mi doon yëkkati kàddoom ci turu mboolem njabootu Serigne Habibu Mbacké gépp. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bis baa ngi noonu, woote baa ngi noonu. Alxames 13 ci aw tabaski, yemoo ak 15 ci weeru août 2019, fii ci Touba Daaru Xudoos, ci daaray Serigne Habibu Mbacké. Ñu koy woote ci taxawaayu waa daayira bi nga xamee ni si moo lëkkale mboolem donga yi mos a jaar ci daaray Serigne Habibu Mbacké, muy waa daayira Xuddaamu Diinal Islam wa Tullaabul Fawsil Azim. Ñoo ngi koy yëgal nag képp koo xamee ni si alquran ak daara yitteel na la, di si soññ bu baax nag ak ko yëgal dëkkandoo yi nga xamee ni si daara ji dafa ñëw nekk seen wet, Ñu jàpp ci bu baax, ànd ak ñoom liggéeyu donga yi guddi ak bëccëg. Ñoo ngi leen koy yëgal te leen ci soññi, di leen xamal bis bi seen bis la, di ci soññi mboolem taalibe yépp, moo xam ñi nekk ci biir réew mi wala bitim réew. Bàyyi wuñu kenn, bàyyi wuñu ñenn, bàyyi wuñu fenn. Ñoo ngi ñaan nag ku ci teew wala nga jàpp ci, Yàlla faj sa aajo bi barakati qur'aan karim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné. Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.